Alhamdulilahi rabil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki ami internet yi nga xamante ni yéenay bàyyi xel liggéey Yàlla bi di ndimbal ak yërmande jëm ci jaamu Yàlla bu ko soxla te Yàlla rekk tax. Mooy lii ramu jaam, mooy lii wàllu jaam ci biir bàmmeelam. Te ñun ñëpp di jaamu Yàlla ci suñu dund, suñu bëgg-bëgg mooy suñu wàccee liggéey dem àjjana. Kon nag jaamu Yàlla ci jaamam ñi, sàkku ngërmande Yàlla, dimbali sa moromu jaam te Yàlla rekk tax. Nañ leen continuer di def lu baax, sàkku ngërmande Yàlla, jaamu Yàlla ci jaamam ñi te Yàlla rek tax. Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Fatou.
Soxna Fatou, ñaata at nga am?
27.
27 ans. Soxna Fatou, lan nga ñu mën a wax ci coono bi nga xamante ni yaa ngi koy dund yow ak sa njaboot lu jiitu tawatu sa doom bi? Ana sa borom kër?
Sama borom kër dafa feebar, feebaru AVC. Léegi nag mi ngi doon def ay massage, mais dem na ba pour passe bu ñuy yore pour dem massage da koy të. Gëj na def massage, instant yi dafa tëdd rek. Moom laa la njëkk a wax ne la moom laa fi bëgg indi, mais moom dana avant ñu koy faj, doomam ji nga xam ne dafa feebar nañ ko faj ba pare. Mais moom instant bi tëdd rek lay def, mënulul boppam dara, sangu sax mënu ko. Lépp loo xamante ni da koy def rek man maa koy def. Ba fi ne nii avant muy ñëw rek maa koy defal li ma ko war a defal, soog a daw ñëw. Léegi nag sësul fenn, wax dëgg fa Yàlla. Fi ñu nekk tamit dañ faa luye. Sama doom bi demoon nañ ba commencé dajale pour luñ ko fajee. Njekk saay woo ma ne ma papa yi da doon xëy daanu feebar. Bi ñu xoolee feebar bi xam ne AVC la. Léegi nag jaaxle naa torop torop torop, wax dëgg fa Yàlla. Na tamit sama doom ji feebar bii nga xamante ni moo ko dal instant yi fan yi da koy tëral, sonal ko torop. Léegi kon mën naa ne man ñaari malade laa yor, muy papa ak doom. Wax dëgg fa Yàlla maa ngi def lépp lu ma man, mais xam nga ne jigéen tamit mun àttanul loolu lépp. Moo tax ma am ci yéen yaakaar ak képp koo xamante ni mën na maa dimbali fajal ma sama doom ji. Di ñaan Yàlla tamit sama borom kër, képp koo xamante ni rek man nga ma koo jàppaleel tamit nga jàppaleel ma ko. Opération yi mu war a def moom xale bi mi ngi ne 2022 ba léegi mënuñoo fexe ba def ko ndax ay tolof tolof rek. Loolu daan laa bëgg ku ma ci dimbali rek te Yàlla tax.
Loolu daal laa bëgg ku ma ci dimbali te Yàlla rek tax. Lan la lay def en tant que jigéen ki nga xamante ni mooy sa borom kër daan daw di leen indil, waroon na daw faj doomam, Yàlla dogal ci diggante bi teg ko nattu mu tawat, dematul fenn. Nga wax ne moom AVC moo ko dal, dem na ba sax amatul lu mu demee hôpital, mu mujjee toog moom rek ci kër gi. Tey nan nga koy dunde en tant que jigéen nekk xale, Yàlla teel laa dénk njaboot gu sew, waaye teel laa teg ay nattu, sa borom kër tawat mënul dara, naka nga koy dundee?
Xanaa gën a sant Yàlla rek, xam ne Yàlla tamit jaam lay teg natt natt lu mu diis diis rek jéem koo àttan, xam ne bis dina ñëw dina oyof. Mais su mën na laa mettiwul tamit metti na. Na dee saa weer dee nga war a fay luyaas rek dafa metti ci koo xamante ni liggéeyul deful neen. Metti na, metti na torop, dëgg fa Yàlla metti na. Damay tëdd ba guddi dañuy foog ne damay nelaw, nelawuma de, damay jóg jàpp julli ay 2 heures du matin, 3 heures du matin, ngir lan? Ñaan Yàlla fëggaat boppam, delloo ko fa mu nekkoon. Ndax wax dëgg fa Yàlla man awma fayam daan. Li may ñaan rek Yàlla delloo ko ci lim nekkoon, ba lim ñu doon defal man ak njabootam ak képp ku sës ci moom ku mën a defal rek, Yàlla fajal ma ko, yokku wërsëgam ba mu mën a defal képp koo xamante ni war na koo defal. Wax dëgg fa Yàlla naqar moom mi ngi sama xol.
Wallahi am na jigéen ñu mu doon rawatina ñu doon xale tollu seen buntu àdduna, bu leen Yàlla dimbaliwul dëgg duma tardel rek lañ ciy teg. Kon heure bi won nañ ko ginnaaw nekk ci leneen. Waaye ma lay wax ne fii nga teg sa tànk foofu la. Booy ànd ak nit, àndal ak moom te Yàlla rek tax. Bu mettee téel, bu neexee téel, ndax Yàlla ngi ànd ak way muñ yi. Te lii nga muñal sa borom kër, toog ci wetam, wax ne même bu fekkente ni benn 100 franc nga fanaanoo jënd ko mburu, xalaatoo ko lekk bàyyi sa borom kër, dalay jaral nga takk sa biir sax wax ne ko ndékki naa rek, rien que ngir soulager ko. Maa lay wax ne la bul jooy, dalalal sa xel, incha Allahu rabbi. Li nga muñal Yàlla, li nga lebal Yàlla, li nga muñal sa borom kër, li nga lebal sa borom kër, toog gi nga toog ci wetam di ko muñal, muy metti ngay muñ, Sa njaboot tawat di dal seen kaw nga koy muñ. Wallahi azim, foo jaar Yàlla boole la ak borom xol yu laabi ñu taxawu la. Maa ngi ñaan ñëw bii nga ñëw fii, tàllal Yàlla loxo, Yàlla na bonne volonté yi feral say ronxoñ. Li des ci sa dund, Yàlla na nga ko dund ci bànneex, Yàlla na nga ko dund ci mbégte. Sa borom kër, Yàlla na ko Yàlla sunu borom yëkkati. Moo tax ñoo ngi leen di woo ci ndimbal ak yërmande. Muy borom këram bu gore boobu, muy doomam ji, te Yàlla rek tax. Tey ndax mën nga ñoo wax sa doom bi ban feebar moo ko dal?
Waaw, feebar bi mooy goitre moo génn ci baat bi, mooy lii tamit dafa jàpp jumboox bi tamit dañ ko war a opérer, mais fi mu ne nii daf koo sonal torop. Su doxee tuuti affaire yi da koy sonal, day fatt, day sonn di àppaat, sonal na ko torop fi mu toll nii.
Ndax mën nga ñu wax moom ñaata at la am, moom sa doom bi?
Moom 7 ans rek la am.
7 ans rek la am. Ñaata la war a fay ci opération bi?
Opération bi, bi may dem 2022 dañ ne ma 33,000 la, waaye lu xale bi di gën a màgg day gën di seer, te lool daaw la woon ba léegi.
Ndax tey mën nga ñoo wax lan moo tax 2022 ba léegi 33,000 ba tey, lan moo waral ba léegi ni xale bi deful opération bi?
Lan mooy waral mooy papaam, wax dëgg fa Yàlla, liggéeyam tamit demeewul noonu. Boulangerie la doon def, yenn saay mu journalé wu rek la doon am, yenn saay mu dem li gontu, yenn saay du gontu. Léegi nga xam ne kon moom lu mu am daan, wax dëgg fa Yàlla, mënut a faj xale bi. Mais demoon na tamit bay góorgóorlu di def ay su wàccee di denc 500 affaire yooyu, denc lu mat ay 35 000 yooyu rek pour ñu continuer ko rek. Lu mu yàgg xam nga xam ne kon loolu dina yàgg, mais lu mu yàgg yàgg tamit moom bëggutoon kenn xam problème am daan. Mu ne woon na koy dajalee noonu rek ba heure bu Yàlla defee mu mat rek mu def opération bi. Far yàggul dara et un mois mu AVC bi dikkal ko moom tamit. Loolu moo tax affaire yi taxaw boobu ba léegi tamit.
Maa ngi leen di wax ni xale bii ngeen gis mu toog, papaam dafa daanu AVC, dem na ba amul sax lu mu demee hôpital. Waaye juróom bu jigéen bi wax na ko léegi nii, bu xëyee donte ne 20 la yor, moom xale bu jigéen bi da koy jënd mburu. Bu ko borom këram laajee ndax ndékki nga, mu ne ko waaw, ngir defaral borom këram mu ndékki, moom mu takk biiram. Waaye maa ngi leen di wax ne doomam ji 2022, 12e mois 2022 la waroon a def opération boo xam ne 33,000 lañ ko ci doon laaj. Ginnaaw baayam bi doon dajale ngir taxaw doomam, laataa muy am sax 10,000, Yàlla teg ko nattu. Tey lan ngay xaar ci ñi nga xamante ne ñoo ñu seetaan ngir ñu dimbali la ci te Yàlla rek tax?
Xanaa di leen ñaan rek ñu def rek te Yàlla tax, dimbali ma ci sama doom ji, dimbali ma tamit ci sama borom kër ak lépp loo xamante ni mën na ma ndimbal ci sama biir néeg tamit soxla naa ko.
Ndax dina lay faral di dal léeg-léeg comme sa borom kër dafa tëdd tawat te yow mi dafa mel ni liggéeyoo, ndax dina am bis yoo xam ne di ngeen toog añ jot añu leen wala reer jot reeru leen?
Waaw, loolu nag am na rakkam mi ngi ci kër ga ak magam, ñooñ dañuy togg añ. Suñ toggee añ dañ moom mënul sukk, tànk mënul sukk, mais moom dañ koy tubbal. Suñ paree ñun ñu wooñu ñu ñëw sukk. Mais à part guddi gi nag, reer yi ak ndékki yi ñun ñoo koy jéem a lijjantil suñ bopp.
Yàlla na Yàlla suñu borom grand kaay, Yàlla na Yàlla suñu borom. Grand, noo tudd?
Moussa.
Moussa, lan moo lay metti?
Sama baat ak sama biir bi.
Sa bopp bi ak sa biir bi.
Te sama baat bi ak sama biir bi.
Sa baat bi ak sa biir bi day metti bu baax.
Waaw.
Tey lan nga bëgg pour ku la ci dimbali? Bul jooy, dégg nga? Dangaa bëgg ku la dimbali nga faju. Bul jooy, bul jooy, bul jooy, bul jooy. Dangaa bëgg ku la faj. Biir bi day metti bu baax ak baat daf lay sonal. Massa.
Saa su nekk dinañ koy faral di wax, souffrir bi xale yi di souffrir, Yàlla xam na ni xol du ko mën a muñ, rawatina soo amee ak njaboot. Bu fekkee xale mooy am lu ko metti ba mu mun koo waxal boppam, te su koy wax jooy, waajuram tiim ko, du xam lan la doomam di jooy. Saa su nekk dañuy insister ci ñuy jàppale te Yàlla rek tax, rawatina ñuy taxawu xale yi. Lii muy wax ba tax muy jooy, moom xale bi lan lay yëg? Biiram bi, gis ngeen baatam bi, waajuram bu jigéen bi bu xëyee yor 100 francs jënde ko mburu jox ko waajuram bu góor bi tawat, wëlbatiku des ak ngorom di xool njabootam gi, di xool doomam muy souffrir. Maa ngi ñaan képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bi te Yàlla rek tax, na ngeen ñu jàppale te Yàlla rek tax ngir ñu taxawu xale bi ba coono bii muy dund Yàlla teggil ko ko, ñu mën koo fayal mu def opération. Massa, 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 bul jooy, dégg di nga faju, dégg massa. Foofu la ñuy wàccee suñu kàddu. Wax dëgg Yàlla mënuñu yeggale vidéo bi, waaye daal ñoo ngi xaar ñëpp ci ndimbal ak yërmande jëm ci moominu Yàlla bi te Yàlla rek tax. Maa ngi woo ñëpp, maa ngi woo ñëpp, maa ngi ñaan képp ku seetaan vidéo bi te Yàlla rek tax, nga jàppale ñu te Yàlla rek tax ngir ñu sobe soxna si nga xam ne 27 ans la am, waaye taxawul ko borom këram, waaye fayal ko doomam ji 165 000 ngir mu def opération, ñu taxaw ko way juróom bu góor, faj ko ba mu wér te Yàlla rek tax. Xale la, waaye njabootam gi daal tut teel nañoo dund jafe-jafe, teel nañoo dund tumranke. Maa ngi woo ñëpp ci barke weeru màggal gu sell gi, maa ngi woo ñëpp ci barke borom bis bu sell bii ñu jëm di màggalu Tuubaa gi. Képp koo xamante ni jaayante nga ak Yàlla ci sa ñaq, def ko ci tuut tànk bi ba ñu sauvé ko, feral ronkoñam yi, feral ronkoñu way juróom bu jigéen bii ngir souffrir bi nga xamante ni xale bi mi ngi koy souffrir, di dund ak métit, di dund ak biir buy metti, di dund ak gis ngeen ko, bu waxee day jooy,